Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, dimbalante càkkutéeful lislaam la. Lislaam moo bëgg lool jaam Yàlla yi di dimbalante ay benn benn ak i mbooloo. Bari na lool ci alquraanu karim ak wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam luy firndeel loolu di ko digle. Borom bi nee na ngeen dimbalante ci lu baax ak ci ragal Yàlla. Nee na man Yàlla maa leen bind def leen ngeen di ay xeet, ay waaso yu wuute, ngir bëgg ngeen xamante, ndax xamante ci la jariñante di juddoo te mooy dimbalante. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bokk na ci li mu waxoon ne ab tukki buñ nekk am ca ñu yor lu ñu war ak ñoo xam ne amuñ lu ñu war, mu ne ku ci yor lu mel ne ñaari fas na nga jox beneen fas sa moroom, ku am ab yóbbal mu des dara nga xam ne mën ngaa lekk ba suur mu des, bu desee joxal sa moroom. Kon da doon santaane jaam Yàlla dimbalante. Dimbalante moo tax ñu yoonal asaka, sarax bu war ak bu ñu sopp bi. Dimbalante moo tax jokk mbokk ñu santaane ko, Yàlla tëkkoo ci déggee ci. Bëgg dimbalante amee tax na lépp luy gàllankoor dimbalante suñu borom tere ko. Bokk na ci bañante, ndax ñàkk ko bañ du ngeen seq. Bokk na ci iñaanante ak mboolem jikko yu suufe yooyu nga xam ne day gàllankoor nit ba du mën a dimbale moroomam, lislaam da koy tere. Lislaam ne bu leen bañante, bu leen iñaanante, bu leen wanante ginnaaw, waaye nekk leen di jaam Yàlla, nekk leen di ay bokk, ndax ay bokk mooy dañuy bokk li ñu am. Dimbalante nag mbokk yi melokaanu gëm Yàlla la. Borom bi nee na way gëm Yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi, kenn ku ne sa péete morom nga, maanaam da ngay taxaw ci sa wetu sa morom, lu mu ne nga ne ca. Bëgg dimbalante am moo tax yi ñuy dimbale ko ci kër te ñu bari di ko soxla, lislaam day bañ ku ko tere, bëggul ku koy tere. Ŋàññi na ci alxuraan yi nga xam ne bagage yi ne ci biir kër ay nit di ko soxla, buñ la ko àbbee nga bañ, loolu lislaam da koy tere. Yi nga xam ne it daa bokk ci asasiyaatu dund gi, ndox akum ñax ak sawara, lislaam day tere ku ko tere. Bu nit ñëwoon sa kër tibb sawara wala mu bëgg ndox, sañoo ko ko tere. Loolu lépp day firndeel ne kon jaam Yàlla yi liñ am nañ ko war a bokk. Ibrahima salaam it waxoon na ne am ku gëm Yàlla bu dajeeg moroom mu gëm Yàlla daa war a mel tabax. Tabax yi li tax tabax mën a taxaw ba mën a jariñ, ñu ko seq dañu jàppalante. Jumtuwaay yi ñu dajale muy ndox meeg ciment beeg xeer yi ak móol yi ñu tegale yépp jàppalante moo tax kenn ku ne téye sa moroom, moo tax ñu mën a sotal dara. Mu wax ne jullit ñi it noonu lañu war a mel. Ak nite it moo laaj dimbalante mbokk yi. Ak nite, doomu aadama moom kese mënta dund, mënul dara. Lu alalam bari bari, lu xam-xam bari bari, lu ëpp cëram lu bari bari, moom kese mënta dund dund bu baax. Ndax suñu borom wax na ci Alxuraan ne maa yëkkati nit ñi, ñenn ñi ma teg leen ci kaw ñenn ñi, ngir kenn ku ne mën a nekk surga morom. Doomu aadama joo gis rek am na fu mu amal, bu melee ni mu war a mel, war naa amal njëriñ ñeneen, ñeneen ñi am ko njëriñ. Loolu it la sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu doon digle ba mu wootee xidma. Xidma mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, fexe ba taxawu jaamu Yàlla ci seeni soxla. Wax na ne na nga leen dimbale ñoom jaamu Yàlla yi loo man. Saa boo defee, saa boo jumee wala nga sàggan ba def ko fàtte ko, na nga jéggulu. Nee na bu la nit ni indi te néewoo ko am, saa bu la nit la sàkkoo ci yow loo man, nee na defal ko ngir Yàlla, waaye bul gàntu, te na nga sori safaanu loolu te mooy nay. Mbokk yi, dimbalante nag lu yaatu la, waaye li muy yaatu yaatu nag ci ñaari mbir lay dellu, mooy dimbalante ci topp Yàlla ak dimbalante ci moytu tere Yàlla yi. Ñaari rek lay am, mooy at taawun alal birri wa taqwa, waaye ne wala taawanu alal ismi wal udwaan. Jamono yëpp lañ ko soxla, jamono yëpp lañ koy aajo, waaye saa su ne nag dana am lu gën a far, dana am lu gën a am solo. Jamono yi ñu toll nit ñi ne ci ay natt, ne ci ay jafe-jafe, nañ bàyyi xel ne kenn ku waaye mën a jàppale moroomu jàmm ba jafe-jafe yi wàññi ko, na xam ne jaamu Yàlla bu ci xeeb dara, bu ci yéem dara, ndax kenn defalul kenn dara mbokk yi. Loo def rek boo ëllëgee yaa koy jariñoo. Loo mën a def ci nit ñi, jàppal ne yaa ngi def, mel ne yaa ngi def ci nit ñi, waaye defaloo kenn dara, sa bopp rek ngay defal. La ci diw yiw doon njariñ, boo ëllëgee yaa koy jariñoo. Dimbalante googu mbokk yi, sëriñ bi yàgg na koo soññee ko ñu bàyyi ko xel. Meññeen bu baree bari moo ci am nag, ndax bari na jeexit. Dana waral jaam bi, jaam yi am kattan, dana waral seen sax, dana tax Yàlla dimbali leen, dana firndeel ne gëm Yàlla gi dëggu na, dana tax a mucc bu àllaaxira. Yonent bi alayhi salaam nee na jaam bi, Yàlla du dañ dimbale jaam bi fekk jaam baa ngi dimbale mbokkam. Wax na ne ku fekk ab jullit bu ne ci njàqare nga fexe ba teggal ko njàqare loolee, Yàlla dana la teggal njàqare bu yomal xiyam. Ku fekk jullit bu nekk ci ay jafe-jafe nga yombalal ko, Yàlla dana la yombal say mbir fii ci àdduna ak bu àllaaxira. Mbokk yi, ku mën a dimbale mbokkam na ko dimbale. Islam noonu na ngeen fexe ba mucc ci sawara, donte xaru tàndarma ngeen jël dimbalee ko sa mbokk, bu ko xeeb. Maanaam ndimbal du tuut la bëgg wax, na am njariñ rek waaye du tuut. Loolu mbokk yi maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali ñëpp ci jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi ci néew doole, ne ci ay nattu yoo xam ne Yàlla na jërul jàmbat, waaye nañ xam ne Yàlla mooy wan ay jaaw ne may ma leen moom. Léeg-léeg mu wàcc na toom kenn du ci mën a mucc, waaye su boobaa nañ rafetal muñ gi te jàppaleen ci suñu biir ba nattu bi diis. Su ko defee ñëpp wala ñu am ngërëmul Yàlla. Yàlla na Yàlla boole dimbali.